Le Sénégal en finale pour la deuxième fois consécutive, la troisième de son histoire. Mu nekk finale bu ñëpp di xaar. Rendez-vous bi dimanche la bu 19h jotee fii ci Sangalkam. 7 Truth TV tàllal micro ñi nga xamante ni ñooy population bi. Yaakaar ak gëm-gëm nekk ci le supporter ngir ñoom wóolu nañ bu baax seen joueurs yi ak ki nga xamante ni mooy Aliou Cissé. Jàpp nañ ni ku mun taxaw seen kanam dinañ ko dóor.
Salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di bëggee ñëpp. Man maa ngi tudd Madou Sakho, dëkk Sangalkam. Yàgg naa yëngu nag ci affaire football ak yooyu quoi. Football moom ci sama deret la nekk quoi. Moo tax bu ñuy wax ci affaire football moom dama ci sawar lool pour wax ci daal, voilà.
Oui, je m'appelle Moustapha Mané, Tafa Kara lañ ma gën a xamee. Waaw, di yëngatu ci wàllum Zikroulah, waaw, di liggéey menuisier métallique, mooy loolu.
Waaw, tur bi Ali Thiaw la, ñu gën ma xamee ci Ali Gaye. Waaw, man nag sama liggéey mooy entraîneur fas course la. Si domaine boobu lañ ma gën a xamee, mais maa ngi si yeneen activité aussi tamit.
Tur bi Kéba la, Kébé, waaw, menuisier métallique, waaw.
Waaw, maa ngi tudd Soda Diop, ñu may wax madame Boy. Maa nekk fii si multi service bi di jaay ay lépp daal.
Waaw, man moom franchement Sénégal parcours am ci CAN bi moom bettu ma quoi, parce que vu que ñun li ñu yor, final moom moo war a gën a tuuti ci li ñu war a am quoi. Parce que bu ñu fàtte ne aussi final lañ jógee. Man moo tax ba léegi jubilé wu ma quoi, parce que xaaroon naa gars yi ñu yegg ci final bi quoi. Donc ñun li ñuy xaar rek mooy incha Allah Yàlla may ñu ndam, ñu jël pot bi quoi. Parce que Sénégal moom lu mu yor nii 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 moom ak équipe yi ma gis ci CAN bi nii, amul kenn ku nga xamante ni war nañu mën a të quoi. Donc coupe bi moom su Yàlla defee jàmm rek, bii moom suñu année la quoi. C'est vrai que bii passé demoon nañ final, waaye si sama gis-gis moom bii moom mooy gën a yomb bële quoi. Te am nañ yaakaar ne incha Allah bi ça sera la bonne quoi, bii mooy nekk bu baax bi quoi, waaw.
Ah mais Sénégal mu ngi final Coupe d'Afrique, noo jàngatee lu boobu mbir?
Waaw, dañ ci am contentement bu rëy lañ ci am, parce que Sénégal ñu suñu fierté la. Équipe bi dafa dem xeex, ñëwul xeexal man, xeexul ak kenn, dafa xeexal population Sénégal yëpp la xeexal. Kon dañuy ñaan Yàlla, di ñaan population bi yëpp ñu génn jàppale équipe bi. Amul séeréer, amul soose, amul joolaa, ñëpp nañ génn jàppale équipe bi, ñaanal gaynde yi Yàlla may leen ndam ci final bi ñu jëm nii.
Waaw mais.
Waaw, am naa ci yaakaar. Début bi nag, comme bépp sénégalais rek, xawoon nañ am tuuti njàkkare parce que gisoon nañ ni affaire équipe bi nu mu demee, mais compétition moo mel noonu, amul benn équipe bu ciy dugg xam nga démarré ko ak li ñëpp bëgg. Waaw, mais Yàlla suturaal nañu tey ñuy dem ak sunu équipe nationale ba ñu am match démb demi-finale, ñu qualifié. Waaw, ñu ngi si am njort gu rafet nag ñu indil ñu coupe bi fii, ndax yàkkamti nañ coupe bi ñëw fii, ñu teg ko ci terre bi, xam nga doxantoog moom, pourquoi pas indi ko ba Sangalkam sax.
Waaw, di rafetlu geste bi. Lii moom dañuy am kontaante ak mbégte. Bi ci topp mooy équipe bi, dañuy sant Yàlla parce que lii dafa nekk loo xam ne ni Sénégal ñun suñu mbébét yëpp mooy jël coupe. Waaw, te ñu ngi ci yoon bi, ñaan Yàlla Sénégalais yëpp booloo doon benn pour ñu mun ñaan coupe bi ñëw Sénégal, parce que nekk na loo xam ne suñu palmarès dafa vide. Kon bu ñu amee coupe day nekk loo xam ne day am solo trop trop ci palmarès Sénégal, parce que yàgg nañoo football, day suñu football du am aboutissement, dañuy dem ñibbisiwaat, dem ñibbisiwaat. Comme Yàlla def na bi yoon ñu yegg final, mbébét yëpp doon mooy coupe bi ñëw Sénégal.
Waaw, mais ñoom ñaar ñëpp, ah, ñoom ñaar ñëpp, parce que final moom du tuuti quoi. Final moom du ndaw, muy Cameroun muy Égypte, ñoom ñaar ñëpp kuñ ci am rek baax na quoi, kuñ ci am rek, parce que man li ma yor moom wóolu naa ko par rapport ak équipe yooyu quoi. Mais aw ma ci préférence, ku ma ci am rek baax na quoi, parce que wóolu naa li ma yor waaw.
Non, man fi ñu toll nii ku ñëw baax na. Man ndax man sama équipe bi ma yor, talent bi nekk ci équipe bi man doy na ma sëkk. Instant ñaari équipe yi ku ñëw baax na, ñii nañ naan Égypte, ñii naan ay kii, man ku ñëw baax na fi ñu toll nii. Te man su ma sañoon sax Cameroun laay gën a am, ndax Cameroun 2002 dégg naa daf ñoo dóoroon. Actuellement nii nag sama gars yi dañoo tàng fi ñu toll nii, ay ñoom Sadio, ay ñoom waaw Salif Ciss, sama joueur bi Ismaïla Sarr, gars yooyu Bamba Dieng. Fi ñu toll nii gars yooyu dañoo saf-sap fi ñu toll nii, mooy loolu. Ku ma am fi ñu toll nii baax na de, duma rek bilaay.
Man daal que le meilleur gagne ci ñoom ñaar ñëpp laay wax, mais ñun daal de toute façon mooy.
Kuñ ci dajel final dinañ la duma. Tànc la tànc yu metti sax teg si nag. Waaw, parce que bul fàtte tamit nag, xam nga man dafa mel ni sax instant ñaan gi dafa nangu, parce que dañoo dem quart de finale door 3-1, ñu dem demi finale door 3-1. Lii mooy suñ troisième finale Coupe d'Afrique. Waaw, jot na nag kon nag lépp mat rek ñu indi coupe bi fii nii. Que soit que Cameroun ak Algérie, man ku ñëw baax na, Égypte ku ñëw baax na. Ñun daal de toute façon mooy na coupe bi ñëw fii rek, incha Allah, loolu la ñuy ñaan.
Avant de fêter, dama yaakaar dañu war a xaar ba Sénégal jël coupe bi, ñu doog a mën a fêter bi dawar ñuy war, parce que lu ñu daal benn ñaar ba ñett, yaakaar naa bii moom ce sera la bonne. Kon nag damay ñaan Sénégal yëpp ñu delloo seen xel comme ni ko joueurs yi waxee. Joueurs yi si boppam ñoo ne bu ñu jël bu ñu feetu, kon nag nañ bàyyi ba jël coupe bi. Kon ñoom bu ñu amee xalaat boobu, ñun Sénégalais yi dañu leen si war a gunge. Kon nag man li ma ciy gën a rafetlu mooy état d'esprit joueurs yi, parce que au fur et à mesure ñuy football, da ngay gis ne ñu ngi augmenter seen côté expérience ak tamit seen niveau de jeu mu ngi augmenter. Waaw, man moom loolu laa ci gën a seetlu, niveau de jeu Sénégal ak esprit bi ñuy demee nii. Je suis très fier des joueurs te ma wax Sénégal nañ nekk seen ginnaaw daal, incha Allah. Ya gëm naa ne bii moom ce sera la bonne, incha Allah. Ok.
Jaay journal laa njëkk a def, ma ko ñàkkal fayda, ma ñàkkal fayda jaay journal. Yàgg na, mat na ay 15 ans xanaa waaw.
Jamono ji, est-ce que seetlu woon ni ñii di jënd, lecteurs yi, lu si ëpp wàllum journaux sportif la ñu jënd, wala seetlu loolu?
Waaw, seetlu naa ko moom, ndax dañu bëgg sport, même bu dul affaire CAN bi sax dañu bëgg sport. Stade day jeex lu yàgg, après obse jeex wala yeneen jeex, mais toujours stade moom day jeex tàkk, li ma jox moom day jeex.
Jamono ji ni Coupe d'Afrique muy daw, est-ce que yaa ngi koy suivre?
Waaw, maa ngi koy suivre nànk-nànk. Xam nga mënuma seetaan, mënuma fàtta di seetaan, damay fat de trop, damay tiit daal, moo tax ma ko seetaan lu bëri.
Mais yaa ngi seetaan match Sénégal yi?
Waaw, maa ngi seetaan, des fois ma sàcc seetaan tuuti, buñ dugalee ma kontaan jubilé, mais dama xool lu bëri daal, damay tiit, sama xel du dal.
Yëg ngeen ñu ngi final?
Waaw, yëg naa ko, macha Allah.
Am nga yaakaar équipe bi wala?
Am naa yaakaar si équipe, mais tamit su ma sañoon billaay mu jël coupe bi, parce que sénégalais bu jël, bu yor coupe, wala africain yor coupe, ñu jël coupe dafa neex. Da nga daan jot tubaab bi ñuy duñ jël coupe, mais je me demande ne li ñu def nii seen neex na daal, parce que sénégalais bëgg a jël coupe daf ma neex. Mu jëloon coupe bi tey daf may neen, ndax Aliou Cissé, ndax sénégalais la, dafa bëgg Sénégal, yal na ko Yàlla may ndam.
Waaw, tey mu nekk loo xamante ne tey ñu ak Cameroun ñooy daje wala ñu nekk Égypte. Yow tey boo doon tànn entre Cameroun ak Égypte, ban équipe si tànn?
Li ma gën a tàmm daal mooy yan na Égypte daje ak Sénégal final, parce que lu tax Cameroun tey bu jëloon ak final ak Sénégal, kon day métti si ñoom, parce que supporters yi ñoo leen dul may benn benn yoon. Mais su fekkoonte ni Cameroun dafa gagné, day am problème, ne Égypte gagné, ñoom ñaar ñu nekk final Sénégal ak Égypte, ku defee match bi dina neex si Sénégal.
Li wax Sénégalais yi?
Ah, Sénégalais nañ supporté bu baax, Yàlla baax na, yal na Yàlla may ndam rek, ñu jël ko ci kaw suuf, Yàlla na neex.
Waaw, ok, maa ngi rafetlu tamit li ngeen def yéen waa Seven True, di bëggee sama DJ Kobja, di bëggee waa Seven True bi yëpp, di leen wax nag gëj naa fa, mais Ali mi ngi ñëw ak ay bagages yu doy waar. Jaayeen jëf.
Ginnaaw ba ñu xamee suñu adversaire si bile final, Sénégal yëpp di am yaakaar ni bi yoon dinañ jël coupe bi nga xamante ni ñu ngi daw si ginnaawam depuis ay at. Fodé Gassama pour la Seven Truth TV.